Ci gàttal, Sénégal olof def fi universel.
Njaago moom njaago moom dina baax
D'accord.
Bu ñu ñaan Yàlla dugg ci lu ñu xamul. Man loolu moom sama kumpa moom bugguma ko.
Leer na ñaan.
Non, du demee noonu sax.
Man bugguma lu fàtt sama bët.
Du demee noonu.
Man lu ma xam laa bëgg.
Je ne pense pas.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Kilifa.
Président de la République Macky Sall
Allahumma amiin.
Waaye Sow nga sant.
joxe lenge yi ci président tànn, ci sénégalais yi tànn, mu jox ko lenge yi ci jàmm ak ci salaam.
Waaye Sow nga sant. Bu soobee Yàlla Sow nga sant. Waaw, Sow de du joolaa.
Waaw.
Da nga dégg lu mu doon wax sànq wala?
Sow moom du joolaa.
Sukkandonkole.
Parce que Cheikh moom mi ngi naan ndax yow tamit da nga
Bijan kortante.
Tana woo tana.
Non, ki déggul dara day kii rek day tappale nii.
Na naa moyle, naa moyle,
Quelques mots, quelques expressions.
Waaw, tuuti.
naa moyle.
Kontanante.
Waaw.
Maanaam dama gàlle naa moyle.
Waaw, baax na foofu, baax na foofu.
Lii Babacar Ba wax forum du justiciable, maanaam ñaan président mu toog bu dee second tour am na ci mu mën a jébbal ngay ci anam bi nga xam ne Sénégal loolu la xam.
Kortanantele boobu bu leen àggali ci lu ñuy bañ a dégg.
Bon, di jéggaluwaat encore les internautes ku ci mel ni Fatou Kébé.
Loo ko dig?
Non, digguma ko dara, j'ai juste am na bu fekkente ni liñ naan doolee jën ndox, dañuy dagg seen yitte yépp,
Ah. Ah.
Ndeysaan.
ëpp ñu leen xam-xam, ñu jël seen connexion toog, kenn xamul ci lan lañ nekk di déglu pour xam fu situation dëkk bi toll ak di xam aussi lu ñu xamul woon yaakaaree ko ci ñun.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc day baax ñu leen di bàyyi xel, di leen respecter.
Oui, bien sûr.
Donc j'ai vu dans son commentaire mu ne émission bi mel woon nii, ku daan wax dañ koy déglu.
Waaw, bien.
Donc tey pourquoi ngeen mel nii quoi? Donc ñu ngi ciy jéggalu parce que peut-être on a été un peu agité, voilà.
Dina xumbal rek des fois, c'est bien. Des fois grawul waay.
Donc ñu ngi jéggalu internautes yi vraiment. Pape Moussa, yow yaa ko def léegi, Cheikh Omar Talla, ku jël kàddu nañ ko bàyyi, donte li muy wax bu la neexul sax, mais bàyyi ko mu daaneel quoi. Parce que fii kenn ñëwu fu di wax pour sa bopp, da ngay wax pour li nga xamante ni mooy loolu. Alors yéen a ngi fàttaliku CAN bi nga xamante ni Henri Kasperczak moo ñu yóbbu woon.
Waaw.
Maa franchement xam naa.
Bi muy jóge fii dañ ko jox le drapeau national, mu ànd ak équipe bi yóbbu leen en compétition. Ñu gañe ñu. Henri Kasperczak daw jaaree ji noonu bàyyi équipe nationale bi ñibbisi.
Lamine Ndiaye ñëw continuer.
Il a été critiqué ci geste bi mu def, te du sax français, te du sax sénégalais, mais il était français. Am na loo xamante ni man démb bi ma bi dama dañ ma ko dama ko dégg, may dégg-dégg ba mu yàgg ma dem déglu ji ko, ma ne non, sérieusement, qu'est-ce qui prend ce monsieur Macky Sall? Lan moo ko dal? C'est quoi le problème? Yow, passation de service ndeem dafay am, à plus forte raison passation de pouvoir. Nan lañ la mun a dénkee lu toll ni dëkk? Une fois nga ñëwaat convaincre les Sénégalais yi ñu renouveler waat ko, dénkaat la ko lu toll noonu, nga naan da ngay dem. Mais lii gedd la, bés bu ko defee gedd la.
Même bu dee àgg na si àppam.
Te duñu ko ñaan, duñu ko saraxu. Il va faire la passation de pouvoir avec incha allahu rabbi le prochain président. Parce que nag yéen tamit nag gis nga, c'est dorénavant qu'on va commencer à être exigeant.
Mais est-ce que mun nga ne est-ce que mun nga ne duñu ko ñaan te moom li mu waa xaaral ma ñëw.
Duñ ko ko ñaan, mais par force la arab.
Non, bul xaaral ma yeggali. Mën nga ne duma ko ñaan te moom li mu wax daf ko teg ci àppam, maanaam mandaam foofu la jeexee,
Mooy àppam jeex na
Waa léegi je vais m'expliquer.
c'est-à-dire lu si topp da koo maye.
tey.
Su Macky Sall bàyyi woon élection ya fañ waroon nekk, àpp ba du ko épuiser, moo ñu yóbbee lii. Kon moom mooy toog xaar.
Ok.
Su bàyyi woon ñu dem élection le 25 février, deuxième tour am, parce que lépp timing la. Collège électoral la, dañ ko natt ci lépp timing la. Ak lu mën a xew, par force fala force fala budde ala kulli xaal dinañ def élection 25 février.
Foofu lay
Ba bu fekkee dafa am deuxième tour, baataraat campagne, demaat ci élection, kii gagné nag définitivement gagné ba keroog passation de pouvoir. Kon bu yëf yi chamboulé woo, moom moo ko chamboulé ba pare taxaw naan du ma ko fi xaar, dafay toog xaar ko fi.
donc yow daal doo ko ñaan.
Su fekkente ni moom li si xaar la, en tout cas lii moom c'est une bonne nouvelle pour les Pastefiens, parce que Macky dama jàpp ni dafa siisoo bañ a defanteeg passation de service Bassirou Diomaye, parce que c'est un président de la République, il a une bonne lecture, il a les bons chiffres, il a le bon sondage,
Ay waay, lii moom tooñ la. Waa yow élection amagul di.
Mais non, c'est n'importe quoi.
xam na fi vent bi féetee. Peut-être dafa gis ni élection yi
C'est de la propagande, ça. C'est de la fausse
Bah oui,
Bassirou da koy
propagande.
c'est de la propagande.
gagné, moo tax mu ne damay siisu.
Oui. Mais oui, mais lii mu lii du waxtaan bi quoi.
Ah non, man sama analyse la nag, Aliou, yow tamit nag sama analyse la, sama analyse
Ah d'accord, waaw. Kon nag su may analyser da ngeen bàyyi ma yegg li.
Da ngay
la.
Aliou, dinañ la bàyyi.
continuer nga àggali, nga bañ a bàyyi di ci dugal ay pause pub.
Peut-être
Boo ko defee rek ñu dagg dem leneen.
Waaw, c'est vrai.
Peut-être loolu moo ko motiver,
Non, mais des fois.
Nga da ngay tooñ.
mais ñun dañ ko naan Ñaanuñu ko, ñaanaanuñu ko, moom moo ñu yóbbee ci situation bi. Kon dafay toog xaar, waaw, ba joxe lenge yi.
Aliou, ñëwal.
Non, moi je pense que ni man dama koy ñaan.
Ah, kilifa. Oui.
Waaw, dama koy ñaan. Pratiquement li nga wax yëpp, Abbas, loolu laa d'accord. Waaw, parce que dañ ko war a ñaan ndax moom ci àppam la waxee. Nee na le 2 lay pare, le 2 lu munti xew damay dem. Su ko defee ci droit am la nekk, su ko deful ci droit am la nekk. Moom moo am droit le 2 mu pare ci, parce que le 2 boobu sax moom la ñëpp doon coow.
Ñoo ko ne demal.
Ñoo ko noonu ne demal, ñi ko noonu ne demal, bugguñu nga passé fi le 2. Mais ñooñu tey jii nii amuñu lu ñu wax. Xëy na nag balaa muy doon président de la République, mais nit la d'abord, nit c'est un être humain.
Dafa mer.
Nga dégg lu nekk ci moom.
Dafa mer.
Liñ ko war a defal kay mooy fexe.
Ma ne ndax dafa mer.
Mais nit la, warul mer.
Ah non, c'est parce que j'ai
Mais man mun na nekk. Man pour man lii nii mooy non, dama leen fi bàyyi seen réew. Comme lii la ñu bëggoon, lii la ñu bëggoon, eh ben c'est bien.
Est-ce que day tekki dootul nekkati moom sénégalais?
Léegi Non de, non, ça n'a rien à voir avec sa nationalité wala sa citoyenneté.
Parce que su ma nee Non, bëgg réew mi laay wax.
Non, du affaire bu bëgg réew, mais ñi ko doon wax nag jógal nag, te waroon nañ ko mën a xaar tey bu doon weer sax wala ñaari weer, ñu war a koo mën a nangul. Léegi nag mu ne leen léegi nañ dem ba mu jeex. Ñoo xam ne nee nañ ko yow le deux bu fi sax taxawati, dootoo président de la République. Am na ñoo xam ne nee nañ dootuñu la wooyee ci président de la République. Léegi après le deux bu ko kenn wooyee ci président de la République kon.
Mais Aliou.
Non.
Àpp bi mu fi bëggoon toog nag, xëcc ko ba nawet nag daa yàgg de.
Non, dama ne non, app bi xoolal ma ne ab entre 2 semaines.
Daa yàgg.
Père Noël la bëggoon décembre.
Non Non, dama ne.
Bàyyi leen sama nijaay.
Bàyyi ko mu àggali, yéen a koy
Bàyyi leen sama nijaay.
Maanaam li nga wax ni dama kaa comprendre rek.
Bëgg fi toog ba Nawet la.
Mooy àpp dialogue bi,
Il faut arrêter un peu.
Sama nijaay day dugal ay hypercute. Nijaay, daaneelal, daaneelal.
Non, du ma daaneel, xool maa ngi doog
Non, waxal, waxal, waxal.
Toog fi ba
Non, eggalil la ab
Nijaay, waxal, àggali, àggali. Ñëpp a ngi noppi.
Sax moom loolu.
Non, tey ñëpp ay noppi tey.
Moom d'habitude yow dooy coupé sax.
Àggali.
Déedéet, damaa sërëxal rek.
Waaw, yow kay sa sërëxal bi moom am na solo de, am na solo de. Waaw, micro, mais je n'ai pas envie de manger le micro hein.
Non, vas-y, vas-y.
Même si j'ai faim.
Vas-y, waaw, vas-y nijaay, àggali. Nijaay, àggali.
Non.
Bu ko kenn daggati.
Xoolal lii rek, xool yi lay def nii quoi.
Non, ñii kay noppi nañu, ñi waxuñ dara.
C'est pas c'est juste
Nijaay, nijaay, àggali, tu en as pour 2 minutes.
Non, mais il s'agit d'un président de la République.
Pape Moussa daa dagg bouton bi.
Mais kañ la ñuy respecter, ah, mais kañ la ñuy respecter? Li may wax moo ko neexul, moo tax mu ci bouton yi.
Mu xëtt bouton bi. Non, pourtant sax ba léegi moo ngi ci.
Dérangé wu ma saa bàyyi ba jox ko parole rek.
Non, non.
Parce que li nga wax taxawul.
Je te charrie hein.
Non, taxawul, li nga wax taxawul, du noonu de.
Non.
Non, li nga wax du noonu. Demal fa.
Waaw, bu ko nag jàpp si, jàpp si.
Non, daggu ma ko, daggu ma
Nee na ngeen bàyyi ko mu wax, bu ko kenn dagg. Xam nga Aliou day tooj ba pare jox ko ñeneen ñi ak gars yi ñu wax, après mu ne da ngeen ma dagg.
Bàyyi leen sama nijaay àggali. Kilifa def leen comme kilifa waay.
Sa nijaay na bàyyi tamit.
Bàyyi na yoon wi.
Na bàyyi uppercut yi muy joxe.
Non, dañuy yokk, mais c'est que man maa gis réew boo xam ne mais Macky Sall est un président de la République, mais fii dañ dem ba président de la République nu leen neex lañ koy waxee. Mais fii Bassirou Diomaye Faye dina fi nekk président de la République, ñu ne ko nangam taan di parce que yoon boobu lañ jël. Mais respectons quand même président de la République. Bu dul dara, nit la d'abord, président du Sénégal la. Nañu am nu ñuy jëflanteeg moom. Day toog par force ak day machin, non, c'est bon quoi. Li mu wax nii nañ ko xalaatee ci xel. Nee nañu moom li mu wax nii logique la. Njéen yaa leen doon wax ni na fi jóge, na fi jóge, na fi jóge. Après le deux, ñi ay kilifa laa dégg ñu naan dootuñu ko wooyee te président, ay candidat. Mais moom amaana xëy na sax dafa nekk di ñaan ni xëy na élection bi ñu gagné ko premier tour moo gën, muy ci opposition bi wala muy ci nguur gi, ndax mu génn si. Xëy na ci situation boobu la toll fu ñu toll nii. Waa léegi nag par force beeg machin xalaatam la, logique la. Lii góor gi nekk ca fële la, nu mu tudd? Waa ji.
Babacar Ba.
Waaw, forum du mais waa jooju li mu wax dëgg la, li Abbas wax dëgg la, te loolu moo dañ ko war a ñaan bu ko buggee moom. Man su ma nekkoon place am, loolu laay def.
Lan ngay def?
Ba li mu def nii.
Kon da ngay gedd yow tam.
Mais du ma si xam lu tax du ma si bëggati dara. Xam nga lu tax?
Xam nga tax du ma si bëggati dara? Parce que liñ ma yàq la ci ay 2 weer ak ci ay 3 weer pour un. Moi aussi, je l'adore, dégg nga.
Non, c'est-à-dire yow Ndeye Aram Abbas dafa wax ak yow, nee na ko da ngay gerte saa boobu wax.
Non, mais non, mais non, non, bu non.
Yow bàyyil ki ngay dagg.
Non, bu Ouais.
Non, elle est professionnelle.
Si, yaa ngi dagg sama.
Waaw, mu ngi dagg.
Non, kilifa, yaa ngi dagg sama nijaay.
Da ngay perte, day perdre logique bu muy nekk, bàyyi ko mu àggal.
Waaw, bàyyi leen sama nijaay, Aram moo koy war a daaneel loo, mais bàyyi leen sama nijaay.
Il a répondu à la
Nijaay, waxal.
Ah.
Nijaay, yow waxal, waxal.
Bu leen déglu, man maay wax ak yow instant.
Non, xam nga day gudd ci yow nag, dafay gudd ci yow parce que dafay metti, c'est normal. Ça fait trop lourd
Aliou nee na xoj nga sa
Pour moom daa jàpp mais bàyyi ko ñëw rek, bàyyi la parole gàtt bi dina ñëw.
Non, sérieusement, non, franchement nag, nañu wax dëgg rek te Yàlla tax, et je vais conclure dessus certainement après intervenir. Mais nit la quoi, ku nekk ci sa position, amul lu ñu la yàqul, def nga, gérer nga réew, am na ci ay couac, am na loo def lu baax. Yow da ngay sentir des fois ni am nga yu bari yoo ko def, moom ci boppam sax xëy na am na ay regrets par rapport ak certaines choses yoo xam ne bëggoon na mu demee neneen, te moom mu koy dund, moom muy def son propre bilan à lui, li mu mën a wax ci kaw ak li mu mën a wax ci suuf, li mu mënul wax ci kaw ak li mu mënul wax ci suuf. Loolu yépp bu ko boolee en tant que nit, wax dëgg Yàlla, man de bu doon sama sago ñu gën a jox cër président de la République, parce que gis nga xam lii nii li si nar a metti mooy le prochain là, maa ngi koy wax sànq, mais Sénégal dafa nar a changer, ah, changer yi mu nar a changer, rupture yi gars yi di wax nii mooy ay daggal machin ay yu kenn xamul ah.
Pas forcément.
Si, parce que xamul non.
Les Sénégalais sont un peu plus peut-être regardants. Duñ la baal dara parce que boo diggee yenn yi di nga ko liggéey.
Ñàkk baal bi, il suffit juste d'être respectueux de le faire, mais wax ay daggal laa wax. Ay nangam taan. Xam nga lu tax? Non, si, parce que xam lu tax.
Ay sarab lii.
Non, Bàyyi leen loolu yéen tamit.
Ay sarab lii. Non, xam nga fu ñu mujjee?
Am na yenn mots yi ngeen di wax.
Non, si Mais déglu ma nag.
Ñàkk.
Xoolal, dama leen xoolal, di nga gis ku ñëw taxaw buntu palais naan day am yu muy coow, Bassirou Diomaye Faye defal lii, yaa waxoon amuñu liggéey.
Moom gis na Bassirou Palais de.
Ah.
Ma ne kon gis nga Bassirou Palais.
Non, damay xel, non, wallaay du foofu lay xel, damay joxe exemple rek pour leur mettre à l'aise, parce que man ça m'est égal. Macky Sall ak Amadou Ba ak ñeneen ñi nekk, moi je travaillerai toujours, xanaa ma feebar te fu ma neex ma dem si àdduna nag, damay dem fu ma neex.
Français nga, ndax français nga.
Non, waaw, maa tey.
Abba, sa matin bi dugg na.
Abbas, droit
Day fay.
Sa matin bi
Waaw, c'est comme ça, c'est comme ça depuis 38 ans.
Moom maa ko Maa tey moom.
Waaw, nga dëgg la, yow la. Non, pour wax la rek ni xanaa ma feebar, mais